Xaaju guddi, suuf si sedd lool, biddiw yi di melax, badri bi tàppi ci digg xabru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak lamp yi bu nekk ak melokaanam. Waaye weer woowee di ñu indiqué kañ ko tudde di sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, guddi gi dañu àndandoo woon ñun ujaaj yi ngir dem def suñu ziyaar, ziyaaratu rawd, ngir dem nemmeeku gën a firndeel, gën a itam kole ci sallallahu alayhi wa sallam ak cofeel gi nga xam ne am nañu ko ci moom. Kati Travel ak mbooleem ujaajam ñi jëkkoon ak ñi mujjee ñëw, mu ressemble leen, jiital jigéen ñi la veille, le lendemain góor ñi tegu ci, kenn ku nekk nga am accès ci rawdu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, def sa ay ziyaar ci mu jaadoo. Ay boroomi xam-xam ak encadreur yi àndandoo ak pèlerin yi ngir ñu def seen ziyaar. Mbégte la ñu am ci guddi googu nga xam ni def nañu ko, muy ziyaar bi ñu jagleel rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngeen ànd ak ñun ci ustaas yi. Laataa ñuy commencé, kàddu yi dénkaane yu ñu dénk mbooloo mi, wante yëg-yëg bi mbooloo mi yëg bi ñu duggee ba gis xabru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dundandoo ko ak yéen.
Kii doo leen tuddi ñu doo leen tuddi, dégg naa sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad.
Góor gi.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu ala
Muhammad.
Léegi nag.
Sallallahu ala Muhammad.
Minbar bi nekk nii.
Sallallahu ala Muhammad.
Ñëw leen tuuti.
Sallallahu ala Muhammad.
Ñëw leen tuuti.
Sallallahu
Minbar bi mu nekk nii.
Lii nag lañ leen di wax.
Lii mooy minbar bi.
Sallallahu.
Rawdu baa ngi ne. Kon kay xam nga ne yéen ci biir àjjana.
Wallaay dëgg la.
Voilà.
Bu ngeen déggee mu naan maa bayna xabri wa minbari rawdatun min riyaadil janna, xoolal fii la commencé, fii mu ngi nii. Da ngeen ko gis, xala fii la daan taxaw.
Minbar bi nekk nii.
Fii la daan taxaw, fii la mujjee def tàggatoom bu mujj ak saxaaba yi. Gis ngeen mu ngi nii, minbar baa ngi nii, sallallahu alayhi wa sallam.
Diw laa wax ak diw laa wax ak diw ak diw ak diw. Kon bu Yàlla mayee ñu ñëw teg ci suñu tànk, war nañu sant Yàlla, ndax am lépp looy jaay, am na ko ko ëppale te toog fi tànkam, am na ko bokkal ndey ak baay, am na sa doomu baay, am na say xarit, am na say dëkkandoo, am na say am jàmm, am na sa say sëriñ, waaye Yàlla woowu leen fii. Te damay faral di wax ne képp koo mën a yaakaar, borom Rawdu bi la yaakaar. Alatu xalqi li ajlik.
Imam, waaw.
Dama laa bind ngir man kese, waaye leen lu ma bind yow yaa tax.
Tourner sa droite, mu ngi taxaw.
Bu dee Alaaji Maalik nga yaakaar, bu dee Sëriñ Tuubaa nga yaakaar, bu dee Maam Limaamu Laay nga yaakaar, bu dee Baay Ñas nga yaakaar, bu dee ci Omar Fuuti nga yaakaar, koo mën di yaakaar, kii ma ko jox mu naan. Kon bu Yàlla mayee ci kàttanu Yàlla, adduna di dox di dox ba ñu war a tey fi am ne kii loolu ñëpp yaakaar, war nañu sant Yàlla. Ba ngeen jullee Sénégal, man da boog bu dee man la oustaz, ñamuma julli ne sama julli nangu nañ ko, waaye fii moom su ma fi jullee dinaa wax ne billahi laa ilaaha illa huwa, am na junni rakk ñu nangu. Te su ma taxaw ci raw du bëri ne mën naa wax ne dugg naa biir àjjana te faatooguma, ndax oustaz lu di wax salaay sallam maa bayna bayti wa minbari rawdun min riyaadi janna.
rawdun min
Fii ñu ma tëral ma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sama minbar bi tool la ci toolu àjjana yi. Ma ne ko assalaamu aleyka ya rasulullah, mu ne wa aleykum ya xalifa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku nuyu mu fay la, jàkkaarloo ko ma jàkkaarloo yow, da lay fay jàkkaarloo yow comme ni ma jàkkaarloo yow. Waaye loolu foo ko mën a jëlee? Te fii rek li kulli du'a mustajaab, amul benn ñaan buy delloo fii. Kon bu ñëwee fii dañu sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm suñu waajur, te xam ne bis nekk tey ñun nekkuñu ci ay nit simple, ay nit spécial lañ, xaasa ay nit ñu tànn lañ. Ku Yàlla tànn nag ne la loo tudd, ñu la Duyuuf Rahmaan, loo tudd ñu ne Duyuuf Rahmaan, ganu Yàlla. Mais ganu Yàlla moom ku doy ku lay doy la ren. Kon nag bu ñu bàyyi, dañ bàyyi dama sonn, coono am na, ndax bu leen ubbale ne booy dem France wala Amérique fooy mën dem da ngay dagg si biir dem sa yoon. Mais xoolal bi ngeen ñëw fi di ngeen daj stress bi, coono bi, yéeg bi, wàcc bi, ndax la kitaatu mi na naar dagg la ci safara ak Makka dafa bëri coono, waaye li ci am ci fin ci teranga, ci récompense amul feneen. Kon bu ñëwee fii jaadu na ci suñu kilifa kii moom suñu papa la, suñu lépp la, kii suñu imaam la, suñu xalifa, suñu lépp la, ñii suñuy rakk lañ, suñuy mag lañ. Kon nag jaadu ñu sànnante ay kaddu ngir leen ngir préparer leen psychologiquement, moralement, nga xam ne fii li fenn du ay caaxaan. Ala ku tëdd fii ñu ne la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku tëdd fii ñu ne la Ababacar, Radiyallahu anhu, ku tëdd fii ñu ne Omar, nga dem fee ñu ne ku tëdd fii ñu ne Ousmane ibn Affan. Ala waa kër Yonent sallallahu alayhi wa sallam, am Fatima bint ya Rasulullah, Umu Kalsum, Zeynabu, Roqiya, Imam Hasan, Imam Malik. Kon yow fi nga ñëw mooy fan? Beneen mbir la. Kon nag ñun ñëpp lañ sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñu bañ bàyyi jàmmat yi, te bu leen fàttali da ngeen signé contrat. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, fala rafasa wala
Yu am solo yu bàyyee ko ci Oustaz Djiby Ndiaye, waaye doy na mbégte foo toll ci place bii nga xam ni asamaan si jant bi tiimoon Rasulullahi moo ma tiim, fi mu tegoon tànkam fa laa ko teg. Xanaa loolu doy na sëkk kàddu message bu bàyyee ko ci keneen ci ñi doon encadré mbooloo mi foofee, Oustaz Mohamed Mbaye.
Ma tiim asamaan soosu. Kon teraanga ci jullit faayam. Maa ngi dox ci suuf soo xamante ni moom dox na fi ati ati at. Yàlla dogal na tey jaar naa fi, dox naa ci suuf soosu. Climat bii may noyyi mooy climat bi ki gën ci nit ñi daan noyyi. Dëkk bii may fanaan ak yeewu, Yasriba la tuddoon, moo ko tuddee Medinatu Rasul. Bi ci gën a neex te sunu wayjur wax ko léegi mooy ñun ñi fi taxaw ñëpp, mu ngi tëdd fële jàkkaarloo ak ñun di ñu xool te xam ne ci moom la ñu jëm si. Nan waaye sama gaayee lu ñuy xaar? Nga ñëw ba Baabu Salaam nga dugg. Li oustaz wax léegi, maa bayna xabri wa minbari rawdatun min riyadil janna. Diggante fi ma daan taxaw di julli ba fi ma mujjee taxaw ba fii ñu ma denc, jardin la ci jardin aljana yi. Ñett nag, benn dina la ci gaar nga yëg ni yonent bi fay na la nuyoo. Mooy boo duggee ba ni ko attahiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi, assalaamu aleyka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu fay la ni la Xaaji Mansour Diop, doomu diw ak diw, bàyyeekoo Sénégal, man Seyduna Muhammad dafay naa la nuyoo. Ni Aboubacar kii bokk na ci ñi ma waxoon ni min ashaddi ummati lii naasun yatuuna min baadi yuwaddu ahaduhum law araani la anfaqa bi ahlihi wa maalihi. Yéen ñi ma dendal kat, waxoon naa leen ni leen sama ay saxaaba ngeen. Bu ngeen bëggee xam sama soppe, xaar leen ba ci kanam. Ñun bu ñu demee dina am ati ati at ñu ñëw ci sama ginnaaw, du ñu ma gis, du ñu gis sax ku ma gis. Ñu ngay jël seen doom ya di ma tudde. Boo tuddee sama tur wi, seen bët yi taa, seen yaram yi di daw. Waaw, ñooñu nga xam ne dañ leen a nettali mbaax gu ne ci man, ñu ñàkk sago ni Aboubacar, waaw, ñooñu bu ñu ma gisoon jëmm ak jëmm nu ni mel? Omar yëngal bopp ni ko ah, est-ce que ñooñuy raw? Mu ni ko yéen ay saxaaba ngeen, waaye ñooñu ay soppe lañu. Kooku nag ci sagam moom fa la ñu war a jaar léegi, tàllal ko loxo, nuyu ko, mu fay ñu. Aboubacar fay ñu, Omar fay ñu. Kenn ku ne ci ñun war ngaa jiital sa xol ni maa ngi dugg ci koo xam ni doon nay mébét ca maam yaak baay ya, ba Yàlla dogal ni tey war naa gis raw doom bi. Benn sa karaw bopp yi taxaw nga xam ni sang baa ngi tëdd mooy dëgg, wala sa ay bët taa nga xam ni sang baa ngi tëdd kii mooy dëgg, wala sa yaram daw nga xam ni sang baa ngi nii, mu ngi nii tëdd. Loolu nag li sama baay wax léegi, boo jaaree ci lu mel noonu génn, dara waratulaay metti ci àdduna. Damay wax ni bu doon li doo jullit la omeem mooy gis naa raw du yonent bi. Lu la waay mën a wanate ci àdduna mbaa mu xuloog yow ba mu pare, nga ni ko ndax mës ngaa ziyaare yonent bi? Mun la déedéet. Nga ni ko bàyyil ba def ko ñu doog a waxtaan man ak yow. Loolu laa la ëppalee.
Bokk na itam ay imam yu fàttaliwaat démb ak jaar-jaar histoire bi. Jotaay bi doon jotaay boo xam ni xam-xam la ak expérience, waaye lépp ngi tënk ci cofeel gi ñu am ci sallallahu alayhi wa sallam. Imam Taal doon modèle, doon royukaay tu tànk yi nga xam ni ñoom ñëpp seen objectif mooy di wax nit ñi lu kenn du dundi ci dund sallallahu alayhi wa sallam.
Te it bul fexe ba kenn bu boo cuunee ñu yàq sa aj. Boo cuunee ñu yàq sa aj. Anglais yi sax buñ la félee dañ naan "I'm sorry." Ay ñuy wax loolu, yow nga ñëw ba Makka, ñëw ne Rasulullah, Rasulullah ne man ku ma ne asalaamaaleykum, Yàlla delloo ma sama ruu, ma nuyu la ba noppi, ma ne caméraman bi jëlal ma ko. Loolu ku fi ñëw bu yàq sa yëpp. Waaw, adduna daal li ci ne mooy da ngay fexe ba doon koo xam ne doo séq kenn loo xam ne da nga ko amee ak yéene ko. Sama góor ga daan wax ne ba jukkura maam bëreem du të. Ñu man sama bëri du am match ni ñu ne ko lu tax? Mu ne bu ma la wéyalee nga të, man ma wéy mu jeex. Salaamaaleykum.
Wa akrama al awwalina wal axirina bimannika wa karamika ya akrama al akramin. Allahumma inni as'aluka imanan kamilan wa yaqinan sadiqan hatta a'lama annahu la yusibuni illa ma katabta li wa ilman nafi'an wa qalban khashi'an wa lisanan dhakiran wa rizqan wasi'an wa halalan tayyiban wa amalan salihan maqbulan wa tijaratan lan tabura. Allahumma ishrah sudurana.
Jeexal nañu ziar bi nga xam ni doon nañu ko def aljuma ci guddi, àndoon ak ujaaj yi nga xam ni ñoo nekk ci Kati Travel ak mboolem encadreur yi ak oustaz yi nga xam ni ñoo leen di orienté laata ñuy dem ci yeneen ziar yu mel ni kulu ziar Uhud, masjidu Xiblatayni ak masjidul Xuba. Defe naa ni dund ngeen mbégte bi nga xam ni moom ñun ñi nekk fii dund nañu ko, donte woon ni nekkoon leen fii, waaye xam naa ni di xool image yi dana gën a alimenté te yokk cofeel gi ngeen am ci sallallahu alayhi wa sallam. Fii ak yéen a ngi des di ànd ak ñun, dara du leen ump ci lépp loo xam ni ay jaar-jaar la pendant pèlerinage à la Mecque bi ñu nekk fii ci Makkatal Mukarrama. Waaye bu ñu waxee Makka itam, ci xolu sénégalais bi fokk nga bàyyi ci xel Madinatul Munawwar, muy tëddaayu ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañu ko boole ci agenda wu pèlerinage. Sénégalais bi moom fokk mu ñëw Médine ziyaare ji yonente bi, gën a firndeel cofeelam ci sallallahu alayhi wa sallam. Ba suba ak jàmm ci yeneen vidéo ak yeneen événement, incha Allah, yu mel ni kulu ziyaar yu ñu leen di amal ak agence bu Kati Travel. Jaa ngeen jëf.